Grand Ibrahima, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la xamal benn affaire. Moi, j'ai beaucoup de respect à toi parce que da nga liggéey liggéey bu extraordinaire fii ci parti bi, ba tax te yow nga exilé, yaa ngi koo def aussi ci détenu politique yi. Léegi nag, gis nga liggéey boobu, daraja yi la si laa ilaaha illallaah, boo moytu Akhenaton, barke Alxuraanu Karim, grand, boo moytul Akhenaton, liggéey bi yëpp dina ko yàq. Lu leer laa lay expliquer. Fan yi maa ngi jaar sa live, maa ngi dégg, maa ngi suivre, maa ngi gis affaire nu muy demee. Gis nga genre Akhenaton yi ngay tijji sa live, ñuy ñëw dugg. Akhenaton nit ñee ko suivre tout. Léegi nag, léegi mooy loolu, day war di lambar lambari. Akhenaton bu demee bari bay lambar lambari ci live yi, loolu lay wan ne la xamatul fu mu jëm. Sénégalais parce que du ñooy dof, mënuñoo liggéey liñ liggéey, nit ñi dee ci projet bi, ñuy ñàkk seen bakkan, ñi ñu tëj leen ci kaso bi, Ousmane Sonko ne ci kaso bi, ñuy dem ci élection yoo xam ne gis nañ ñëpp ni mu demee, ñuy ji wut ay solution, wut ay candidat yoo xam ne Ousmane Sonko moo ko tànn. Comprendre nga? Fii ñun ñëpp buñ sañoon Ousmane Sonko mooy doon président, moom lay mooy présenté wu. Mais lu Yàlla amul, Ousmane Sonko mënu ko am. Buñ demee moo xam ne carrément mënut a nekk, dañuy xam ne mënut a nekk. Mais moom, ñoom mënuñu fee nekk di jéem a wut ay ñaari patriote, di ñu diviser, nan ay patriote yi gëm xeex, yi gëmul xeex, ay n'importe quoi. À part doxewul noonu. Parti ni muy doxee maanaam mooy kilifa yi liñ xool boo xam ne lii moo gën. Képp koo xam ne da ngaa nekk ci parti bi adhéré, nga ji moo topp ci loolu. Mais mënuñ ñuy jëm nii, ñuy jëm nee. Ñoom ñooñu noonu lañ yoon woowu lañ jël, moo tax gars yi yóbbu leen au frigo. Kaddu yooyu noonu Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye yëkkati woon ne bukki yi sàngoo dëru bëy, ñoom buñ centré seen bopp ñoo xam xëy na kon ñoom ñoo sàngoo dëru bëy. Mais gis naa la, bul tijj sa live tamit di leen permettre ñu ñëw foofu à chaque fois di wax n'importe quoi. Dëgg la nag, grand, moi j'ai beaucoup de respect à toi, te barke Serigne Touba moo yor sa numéro, du ma ko laaj, dama lay woowoo téléphone parce que respect bu ma la jox la, parce que da nga fayet, moo tax tey coono yëpp tey ba nga exilé. Mais bëgguma encore une fois nga dégloom, bëgg naa nga dégloom xel, bëgguma nga yàqal ko sa bopp. Bul xool nombre de live, parce que période yu bëri live leen yàqal. Ñi nga chiffre bi ngay gis mu yéeg nii, Sénégal xuloo la bëgg. Aadama ngi nii day dagg ay saaga ndey. Gis nga bu déclenché, ñëpp dañu xool parce que liñ jom wax moo koy wax. Sénégal fi moom am na kàddu yoon boo ko yëkkat, nit ñi dañuy taxaw par curiosité la, mais c'est pas que dañu gëm li nga def. Yaa ngi yàq sa bul yaa ngi bul yàq sa liggéey. Akhenaton baaxul ci kër, baaxul ci kaña la.